Entendu.
Yaay, leeralal ñu, mais en fait Ousseynou nekkul woon sa kër. À un moment donné dañu ne Ousseynou nekku fa. Am na ku mës a toog ci réseaux sociaux yi confirmé ne li wér te wóor mooy Ousseynou nekkul ak Aïssatou Penda. Ñenn ñi ne dafa dugg kaso mu sox moo tax mu dem, ñenn ñi ne jël na oto bi daw ak moom, ñenn ñi ne Ousseynou maintenant feneen lay liggéeyee, mais quand même nekkatul ak Aïssatou Penda. Yaay, lan nga ñuy tontu quand même sa diggante Ousseynou?
Non, man rumeur yooyu miin naa ko. Yéen xam ngeen ne man mën naa muñ lu ne. Man nit ñi mën nañu toj dëkk bi di wax sagam décembre daaw laa waxul, ñu wax ba tasaare dëkk bi dëbb ko mburaake waxuma. Kon du tey laay tontu kenn, awma tontu pour kenn, mais dama leen di wax ni tey laay mës a waxee fii dara du ci dëgg. Parce que dëgg la, Ousseynou mu ngi liggéey. Oto bi moom moo ko yor. Ousseynou ci boppam dafa yor otoom. Yow daaw na xam nga ci dara. Ousseynou dafa yor oto. Mais man sama oto mosuma ko dawal, yéen gis ngeen ko fii. Heure bu mu ñëwee Ousseynou moo may indi. Nit nag sàcc tam nënd yomb na, waaye foo koy tëggee moo jafe. Awma temps pour tontu leen. Mais yow gis nga ni yow tey Ousseynou moo ma indi.
Ousseynou moo leen di nii.
Gis nga ni Ousseynou moom ci boppam procès bi, yow gis nga ba tàyyi Ousseynou ñëw procès bi. Yow daaw da xam nga ci dara.
Kon yaay, Ousseynou nga àndal tey nii.
Xanaa déggoo, dama ne daaw da mi sama groupe WhatsApp la bokk, parce que maa am panel boo xam ne ñoo may topp. Dañuy déggoo di nas di nocceendoo. Bi ma génnee camp pénal tam ñoom teeru nañ ma, samay mbokk xale yëpp teeru nañ ma.
D'accord.
Donc Daouda à tout moment da doon nekk ci procès bi, xam na li xew. Ousseynou mi ngi doon ñëw à chaque fois, mooy indi sama oto, indi sama xarit yi. Donc buñ naan Ousseynou nekk fi dafa daw, ngir Yàlla nañ ma dimbali daal ñu bàyyi Ousseynou. Gi nga sama diggante Ousseynou mooy diggante Cheikh Béthio ak Aïda Diallo. Jàpp ci moom dëgg-dëgg mooy jàpp ci man. Jàpp ci Ousseynou tam mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Am na ci loo xam ne nañ ñu dimbali ngir Yàlla rek, may ñu jàmm te dund seen dund.
Ousseynou mooy Aïssatou, Aïssatou mooy Ousseynou.
Mu déggoo ma ne Aïda Diallo ak Cheikh Béthio la, sotti ceeg def ci la. Donc nañu mën a dund lool loolu moom, nañu naan ndox bu sedd rek te fas yéene koo wanaasu te noppalu, may ñu jàmm, parce que trop c'est trop tamit.
Mais quand même yaay, Ousseynou à un moment donné gisatuñu ko woon, am nañu rumeur yi fan la génne ni nekku fi, fu mu demoon?
Non, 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 xam nga ñoom dañuy inventé rek. Man sama kër fa ma dëkk kenn moo fa mës a ñëw muy Jaañ naar, mais ñi nga xam ne dañ may seet man fa ma dëkk. Tey Jaañ moo la mën a nettal ne man sama kër dafa isolé. Benn ñoom munuñu xam fi ma nekk, munuñu nekk bitim réew xam fi ma dëkk. Xam ne tey Ousseynou newu fa wala nekk na fa, man maa ko mën a wax tey mu génn sama gémmiñ, man ak Yàlla. Mais keneen ku ci wax dara wax nga loo xam ne ci ginnaaw dëgg la. Parce que lépp rek dañu bëgg, comme li may wax toujours, dañ may wute vue. Dañ may wute ay vue. Xam nga ajaratu Aïssatou Penda Diop boo ko tuddee rek doy na tey buzz. Man boo ma tuddee wala nga affiché ma tey sa compte di live tudd sama tur rek mooy bal ba tàkk na. Bu dee j'aime nga bëgg da nga ko am, bu dee vue nga am dañ lay seetaan. Raison de plus nit tam boo demee bay wax na nga am ay information juste et vrai. Parce que kenn ci ñoom nag ñëwul sama kër, drone ñëwu fa, kenn ñëwu fa ku mën a seede ne yow sa diggante ak Yàlla bu ñu la joxee kaamil nga dóor ci sa loxo ne Ousseynou daa daw wala Ousseynou daa daw sama oto wala Ousseynou nangam. Nañu dimbali Ousseynou, may ko jàmm, parce que Ousseynou góor la kon ñoom day xëy di liggéey di daan dooleem nekk ci boppam, mais ñoom amuñu xëy amuñu gont.
D'accord.
Nit nag boo demee bay informer wala nga bëgg informer ay nit, da nga war a teg seen loxo lu leer, teg seen loxo lu dëgg. Parce que ba ma njëkkee defee sortie ci compte Ousseynou laa ko defee, gis nañ samay vidéo mu ngi circuler. Donc ñoom ñoo la gën a xam te déggaatoo ba tey ñu wax.
D'accord.
Ñoo la gën a xam compte Ousseynou, xam nañ ci laa live, yow gis nga ko. Donc xale yi ñoom Eva xam nañu parce que ñu ngi déggante ak moom, yow yaa ngi doon déggante ak ñoom. Donc bu ñu ñëwee am lu ñuy wax rek ay sos la.
D'accord, mais yaay, quand même Sénégalais yi souvent dañ lay reprocher comme quoi que woy Aïssatou Penda Diop léegi dafay fecci, Aïssatou Penda Diop léegi dafay def ay challenge à chaque fois, te loolu miinuñ ko ci woon ci moom. Mais est-ce que après juste expérience bi quand même yooyu mën nañu ko xaar nga bàyyi ko wala mën nañ ko bañ a gisati?
Non, yéen Bamba xam ngeen ne man fii Feeling Dakar bala ma doon dugg toog plateau man ak Daouda yaa ngi nañ fee toog. Bu ñu taxawee def benn vidéo snap dugal ko ci compte am, yow nga dugal ko ci sa compte.
Bien sûr.
Ma fecc parce que man fecc dafa bokk ci man.
Ok.
Dëgg la kilifa laa, mais man dama am joie de vivre, dama war nit laa, damay sentir li nit ñi sentir, damay kaf parce que man nitu réseaux sociaux laa. Dëgg la dem naa Màkka ba ñëw, mais nit laa, yaay laa, waajur laa. Yonent bi da daan feccal njabootam, di leen feccal, di leen foowa, di leen reetaanal. Donc man ñi may àndal samay njaboot lañ, samay sœur, samay frère, am na ñoom dañuy bëgg ci loolu. Sama kër laa nekk di ambiance, di live, di kaf, di foo, di reetaan. Man sama doom sax xam na ma ci loolu. Bu ma gisee may fecc du gan ci moom.
D'accord.
Sama famille xam nañ ni li may def du man. Sama yaay ba muy dund Bu toogaan ci ëtt kër gi dañuy teg chaîne à musique, may fecc di défilé. Nit tam munoo ne da ngay nekk nit ba pare bëgg a comporté wu kon malaaka. Parce que fii nitu réseaux sociaux boo gis mu ngi ambiance, mi ngi fecc, mi ngi foo, mi ngi reetaan. Fii Feeling Dakar fii def naa ko fi ba tey. Boo duggee ci compte Daouda da nga ko fi gis, boo duggee sama compte da nga ko fay gis, du benn yoon du ñaari yoon. Peut-être dafa ñu bëri dañ ma xamul woon ci réseau yi. Am na ñoom ne TikTok rek la ñuy connecté wu, du ñu connecté wu ci réseaux sociaux yi comme YouTube, comme feneen ak feneen. Donc loolu du gan ci man, dafa bokk ci man, muy ambiance, muy foo, muy kaf, muy dugg sax xale naa ma mon cœur di ma tooñ. Man loolu dafa bokk ci man, dama wàccee sama bopp ba ci suuf. Donc du ñàkk fayda, bu dee fulla la ak personnalité ak jom, ñoom xam nañu maa leen ko ëppale 100 000 yoon.
Bien sûr.
Fecc taxul nit ñàkk fayda. Bu wax fulla jotee dinaa wax noppi. Bu kaf jotee dinaa kaf bàyyi. Bu liggéey jotee dinaa liggéey. Bu liggéey bi bëree man la, bu coow li bëree du man. Parce que mënoon nañ fi nekk di wax sax may ñëw di leen tontu. Wala may yéeg seeni panel di leen tontu, mais damaa bàyyi mu sedd.
Jotewul dara quand même ak sa xam-xam ak li la Yàlla may ci wàllu seet, wax dëgg Yàlla.
Jotewul dara. Jotewul dara.
Ça n'a rien à voir.
Wallaay jotewul dara. Yéen xam ngeen ne xam-xam bu Yàlla def ci dënn ak nit, plaisir bi muy sentir di fecc wala muy reetaan, donc loolu joie de vivre la. Yàlla mooy ubbi xolu nit. Te man Yàlla dafa ubbi sama xol, ma nekk nit ki nga xam ne dama nekk nit ku joyeuse. Boo ma xamul nag ma nekk ci direct. Comme bu njëkk ba fii dañ naan mama du ree, mama du lii. Non, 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 waxtu toog ci plateau bokkul ak waxtu fecc ak waxtu foo ak waxtu reetaan.
Très bien.
Toujours bala ma doon dugg fii ci plateau bi toog, damay def challenge man ak Daouda. Def benn yëngu-yëngu wala dara, wala ma toog sama kër, wala ngeen gis ma sax sama oto may fecc, yàgg ngeen ko gis.
Bien sûr. Alors commentaire bi ma liiral leen ko, mu ne: j'adore cette dame, juste mu ne très sincère, j'estime cette dame, elle est directe et sincère. Donc Daouda Wally, yow laay bàyyi nga continuer des ci waxtaan bi. Dugg sama yaay ak xam-xamam, macha Allah, ak li nga xamante ne bi mooy wàllu seet bi nit ñi namm, macha Allah.
Merci bien le frère Bamba Junior. En tout cas mu nekkoon jotaay bu am solo. C'était normal que ñu gën ko bàyyi mu dugg ci biir dossier bi. C'est vrai que sax mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy source yi, waaye elle avait tenu ñëw da def sa première sortie fii ci kër gi Feeling Dakar TV. En tout cas ñu koy gërëm, yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi nekk ci commentaire yi di liker, di joxe seen ay suggestions ak seen ay réactions par rapport ak li nga xamante moom mooy bi lay waxtaan. Mais maman, dama la bëggoon laaj aussi de cybersécurité au tribunal ba fi nga xamante ne moom mooy fële ca Kii camp pénal.
Camp pénal.
Ñu bëri ne leen sa famille daal, ñu si bëri daal ñëwuñu daal lay seet ñi taxaw ci procès ba et cetera, ba sax ci côté de délibération bi ñu bëri ne leen daal sant ñu sa famille ñu taxaw sa côté épaulé la comme say fans ñi la ñëwee, ñi nga ñëwee seet ci nga xam ne mooy ci situation bi. Ndax loolu da nga koy dëggal wala amoon na certes sa famille bu fa nekkoon pour dal kii?
Non, Daouda tam loolu ay waxu ku daanu ci sareet la. Yow tamit. Samay sœur, sama sœur.